Dañu jàpp ne war nañ mën a régler problème mu ñetteelu mandat yi ci Afrique. Boo xoolee ca mai 2015 ca Ghana, ministre affaires étrangères yi nekk ci CEDEAO dañu regroupé woon, def proposition wu limiter mandat yi ci Afrique à ñaar. Tey jii, les peuples africains dañu war a dem dans ce sens pour que au sein de la CEDEAO ñu dugal ko ci protocole additionnel de la CEDEAO ci lu jëm ci wàllum démocratie et bonne gouvernance. Je crois que buñ ko dugalee foofu ci nga xamante ne mooy protocole additionnel lu CEDEAO bu comporter affaire démocratie, bonne gouvernance, problème mu mandat yi day jeex. Ensuite, génération yi nga xam ne ñooy ñëw, au moins ñu épargner leen ci waxum troisième mandat, quatrième mandat, ndax dafa metti ci Afrique nga xam ne dëkk la bu war a développé wu, dëkk bu ñu war a wax ci affaire programme bu ñuy jëmale ca kanam, dëkk bu ñu war a wax ci affaire suñu koom-koom nu ñu koy jëmale ci kanam. Bu ñuy jëm ci élection, ëllëg ñu wax ci yooyu, nu ñuy développer suñu éducation, suñu santé, ñuy wax waxu troisième mandat. Looloo waral tey ñu def conférence de presse bi, wax ne peuple africain yëpp dañu war ànd, te noonu la ñuy foofu la ñu bëgg a jëm. Dynamique bi loolu la ñu koy continuer, lëkkaloo en Afrique en tant que société civile africaine pour que affaire troisième mandat ñu régler ko définitivement ci instance CEDEAO, ndax problème bu nekkee problème sous-régional, il faut lui trouver une solution sous-régionale. Loolu mooy wax ci.
Dañu fi daje woon tey société civile sénégalaise bi pour jàppale suñu naataango mali guinéen yi, wan leen ne li xew ci Guinée lu ñu naqarlu la, wan leen ne nit ñi fay dee, dara duñ fay wala ngaanal naqari nañu, te ñun lépp lu ñu mën a xiir suñu bopp ci xër ba dakkal loolu dinañu ko def. Loolu moo waraloon tey conférence de presse bi nga xam ne société civile bi Sénégal bi composé wu mouvement citoyen yi ak société civile classique bi ñoo dajaloo tey pour faire conférence de presse boobu. Woote nag ci benn ngandi rassemblement, benn marche boo xam ne dina commencer mercredi incha Allah. Dañ ko bëgg a def mu tàmbalee place de l'Obélisque dem ba buntu RTS incha Allah. Moom la ñu décidé def niki alxamis bi di ñëw incha Allah.
Que ne ñun ñu ngi woote tey pour naqarlu li nga xam ne moom la ñu gis ci Guinée. Ci Guinée dañoo gis ne élection yi dimanche bi ndax jaaroon na yoon, waaye processus bi bu muy continuer mu am ay jafe-jafe yoo xam ne nii ñi ngi ay rey ay nit tey ci Guinée. Wax nañ 30 nit faatu nañ ci ba mu commencé di ñaxtu ba léegi, te ci yooyu ay xale ci lañ bokk. Bo waxatuma nag li ñu yàq ci matériel ak nombre blessé yi nga xam ne ñi ci gaañu, ñooñu lim bi ëpp na. Léegi nag deret jaa ngi tuuru Guinée, mënuñu toog fii Sénégal ñun ne yàcc toog di xoole. Moo tax ñu dajaloo tey, sunu organisation yëpp booloo, lënkaloo, nekk benn, muy RADDHO, muy Y'en a marre, muy 3D, muy Afrikajom Center, muy plateforme ak COSC ak yeneen organisation, Franc Place Dégage, ñoo ñëpp tey ñu woote ne nañu taxaw wax li nga xam ne moo ñu naqari ci Guinée, waaye tamit di woo communauté internationale, mooy mbootaayu xeet yi, ñu bàyyi xel li am ci Guinée. Ñi ngi woo CEDEAO aussi, mooy kuréel gi nga xam ne moo lënkale réewu Afrique soowu jant yi, CEDEAO, vraiment ñu taxaw, ñu gën a féddali seen taxawaay ci li am Guinée, bañ a toog rek mel ni ñoom dañuy jàppale ñi nga xam ne ñooy noot waa Guinée yi. Dañoo war a woote ci lu mu gën a gaawee sommet boo xam ne nii sommet CEDEAO lañ koy wax, état yi 15 yëpp daje fa, chef d'état yi daje fa, ñu waxtaanee li am Guinée ba am solution boo xam ne ni dinañ ko trouver. Ñi ngi ne Nations Unies dañu def ay enquête ci li nga xam ne ay jalgati la ci ak yelleefu doomu aadama ci biir Guinée. Procureur CPI nga xam ne commencé woon na sax di saytu li amoon ci Guinée, ñaawteef yëfa amoon depuis 2009, na ci boole li nga xam ne mooy ak yelleefu doomu aadama yi ñu jalgati ci bi ñuy xeex troisième mandat bi, na ko ci boole. Ñi ngi wax tamit président Macky Sall, ñi ngi koy ñaan mu yóbbul ñu suñ kàddu ci yeneen président CEDEAO yëpp pour que ñoom seen président yëpp ñu dugal ci seen loxo ba ut solution boo xam ne nii dañ ciy def ndox ndox mu sedd ci li nga xam ne mooy fitna bi am tey ci Guinée. Ñi ngi wax tamit société civile yi ñu gën a lënkaloo, gën a nekk benn, bañ a xool fii réew mi ñii la wala ñi lee Guinée la. Guinée ak Sénégal ak Gambie ak Mali, ñoo ñëpp benn réew la. Nañu taxaw nekk benn dank. Ñun tamit Gën a faddali suñ xeex ci li nga xam ne mooy ñaawteef yi am ci réew yi, ak surtout ñu bañ a bàyyi troisième mandat muy jàll ci sunu réew yi. Loolu mooy xeex bi nga xam ne ñu ngi koy woote. Ñu ngi woote tamit pour àllarba bu 4 waxtu jotee benn marche bu mag boo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp, ñi ñëw tey ak ñi nga xam ne ñëwuñu tey, ngeen yëgal leen ko, ñu fekk si ñu ci doxu ñaxtu bi nga xam ne ñu ngi koy woote àllarba, lu ko dalee 4 waxtu, ñu dalee place de l'Obélisque ba rond point RTS pour wax li nga xam ne moo ñu naqari ci li nga xam ne mooy ñaawteef yi am ci Guinée. Loolu moo taxoon ñu woote woon tey. Jërëjëf.
Fi dajee woon tey société civile sénégalaise bi pour jàppale suñu naataango Mali, guinéen yi, wan leen ne li xew ci Guinée lu ñu naqarlu la, wan leen ne nit ñi fay dee, dara duñ fay wala ngaanal naqari nañu, te ñun lépp lu ñu mën a xiir suñu bopp ci xër ba dakkal loolu dinañu ko def. Loolu moo waraloon tey conférence de presse bi nga xam ne société civile bi Sénégal bi composé wu mouvement citoyen yi ak société civile classique bi ñoo dajaloo tey pour faire conférence de presse boobu. Woote nag ci benn ngandi rassemblement, benn marche boo xam ne dina commencer mercredi incha Allah. Dañ ko bëgg a def mu tàmbalee place de l'Obélisque dem ba buntu RTS incha Allah. Moom la ñu décidé def niki alxamis bi di ñëw incha Allah. C'est bon. Fadel Barro, membre de.